Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, dal leen jàmm ci seen site internet Jant bi TV. Nongali Moustapha Coly ci kàddu gi. Ñu ñëwaat encore ci seen conseil santé. Mën ngeen di aimer tamit vidéo yi ak di ko partager, waaye tam di ci def ay commentaire ndax ñuy mën a xam ndax vidéo yi neex na leen. Mbokk yi, ñu ñëw tey ci conseil santé, jagleel ko ataaya, ataaya bu verte bi, mooy le thé vert. Le thé vert nag am na ay bienfaits, am na ay ngëneel, waaye tam am na quelques dangers. Ñaar yëpp dinañ ci ñëw. Ñu njëkk ñëw ci li nga xam ne moo di bienfaits yi, maanaam ngëneel ci booy jëfandikoo ataaya, mooy ataaya bu verte bi. Ñu ci bëri sax ci ay kilifa dañuy gis sax ñu koy utiliser, nga xam ne dañ koy def par infusion, maanaam buñ tàngalee ndox, ñu comp ci li nga xam ne moo di ataaya bi, def ko ci ndox mu tàng bi, bàyyi ko mu yëbb. Loolu lu baax la di ko utiliser, di ci def tuuti suukar, di ko jëfandikoo. Bu ñu ñëwee tey ci ataaya, dañuy wax ni baax na ci jàngoro ji nga xam ne moom la ñuy wax Alzheimer. Alzheimer nag mooy koo xam ne day dem ba jëm mag, di gaaw a fàtte, di fàtte. Waaw, mën na dem sa ba gis doomam sax te du ko xàmme. Waaw, wala muy gis ñoo xam ne ñoom la daan nekkal saa su ne te du leen xàmmee. Kon ataaya baax na ci cerveau, maanaam ci yuuru doomu aadama, nga xam ne da koy protéger, day defar ay cellules yi nga xam ne sax am na tuuti gàkk-gàkk ci bopp bi, da koy noddantiwaat ba mu baax, moom thé vert, ndax dafa am catéchine ak polyphénol. Lu baax la ci yuuru doomu aadama, maanaam cerveau, ci xel mi. Bu ñu ñëwee tamit encore wax ni am na ay gëstu yoo xam ne sax wane na ni dafay defar yuur yi nga xam ne, maanaam nerf yi nga xam ne dafa nekk ci yuuru doomu aadama, maanaam ci xel bi, da koy defar ba mu jag. Waaw, ndax tamit am na ay antioxydant, moom thé vert, maanaam ataaya bu verte bi am na ay antioxydant. Ku wax antioxydant nag, wax lépp loo xam ne day xeex ay radicaux libres ak li nga xam ne moo tam ay maladie cardiovasculaire, da koy prévenir boo koy utiliser lu bari léegi-léegi. Waaw, lu su ma nee lu bari nag, dana am lu ma ciy wàññi itam, ndax dinañ ci ñëw ci danger yi. Moom ataaya di ko jëfandikoo baax na lool ci li nga xam ne moo di xolu doomu aadama, maanaam le cœur, ndax am na xeetu cholestérol boo xam ne baaxul ci xol. Waaw, cholestérol mooy graisse ak lépp loo xam ne lu mën a sonal doomu aadama la ci deretam, maanaam mu am graisse. Kon ataaya bu verte bi baax na ci, baax na ci xol. Moom ataaya bu verte bi ñuy waxtaanee baax na itam ci li nga xam ne moo di digestion. Digestion mooy boo lekkee ba noppi bëgg a reesal, mën nga utiliser ataaya, nga tàngal ataaya naan ko. Baax na ndax day tax nga gaaw a digérer, day tax nga gaaw a reesal ñam yi nga xam ne jëfandikoo nga ko. Moom ataaya bu verte bi ba léegi baax na lool ci deru doomu aadama. Sànq waxoon nañ ko, antioxydant la am boo xam ne mën na tax boo koy jëfandikoo mu dimbali la ci sa deru yaram dafay liis. Maanaam ku koy jëfandikoo léegi léegi sax mun nañ wax ni doo gaaw a màggat. Waaw, doo gaaw a màggat. Waaw, kon moom garab bu baax la, moom thé vert, muy ataaya bu verte bi. Ataaya bu verte bi itam baax na ci pression sanguine, maanaam lépp loo xam ne mën na laa indil ay jafe-jafe ci wàllu deret bi nu muy circuler ci yaram wi, moom baax na ci lool, moom ataaya. Ataaya bu verte bi. Ataaya bi nga xam ne moom la ñu waxtaanee ba léegi, bëri na ay produits yoo xam ne dañ koy boole ak moom ngir bëgg a jeex, mooy ñi nga xam ne dañoo am yaram, rawatina seen biir rëy mu am graisse, di jëfandikoo li nga xam ne nag moo di ataaya. Ataaya bu verte bi baax na ci ndax day dagg wala toj graisse bi nga xam ne moo nekk ci biir bi. Waaw, te dafay faj itam. Ba léegi ci ataaya bu verte bi ñuy waxtaanee, ñu wax ni am na caféine. Xam nga ñu bëri nañ jàpp ni café rek moo am caféine, mais ataaya bu verte bi am na caféine, maanaam lu am solo la ci doomu aadama, ci ñi nga xam ne dañuy bëgg di jeex wala xeex lépp loo xam ne graisse la ci seen yaram ak ci seeni deret. Moom ataaya bu verte bi day xeex li nga xam ne mooy dépression, mooy koo xam ne day jékki-jékki Am ay jafe-jafe ci wàllu am lu ko sonal, stress yu mel noonu, wala sax mu mel ni kuy bëgg di fàtte wala di am ay jafe-jafe ci xalaat, ci xel. Moom ataaya bu verte bi moom baax na ci lool lool lool. Ataaya bu verte bi itam ñuy waxtaanee ba léegi baax na ci cancer. Xam na bu ñu waxee ay antioxydants, wax yeneen ci ay ngëneel yoo xam ne am na ko, day xeex lépp luy cancer. Maanaam nit ku koy jëfandikoo lu bari, xëy na mën nañu wax ni cancer duñ ko dégg ñu koy coow ci yow. Ndax lii mel ni cancer de la vessie, maanaam poftan, maanaam fu saw yi di nekk, doomu aadama fi saw yi di nekk, da koy aar itam, day aar loolee, day aar ab tamit foie bi ba du ñu dégg cancer du foie, comme surtout ay hépatite B yi nga xam ne ñu ngi koy dégg, da lay protéger ci loolu moom ataaya bu verte bi. Baax na itam ci li nga xam ne moo di col de l'utérus, maanaam jigéen joo xam ne mu ngi koy naan, baax na ci butitu njurukaay bi nga xam ne dana tax mu set, day setal butitu njurukaay bi. Waaw, da koy setal. Loolu am na ay études tam yu ko wone ci butitu njurukaay bi. Ñi wax itam ni thé vert day protéger li nga xam ne moo di système immunitaire doomu aadama, maanaam lépp lu dem ci wàllu yaram, ci yaramam, ci corps bi. Da koy dimbali ba système immunitaire boobu day am doole, day gën a taxaw, day gën a mën a def face avec microbe yi nga xam ne dañuy dugg ci doomu aadama wala ay li ñuy wax ay virus. Moom da ci taxaw vraiment dimbali ci système immunitaire bi. Wax nañ ci bienfait yi, ngëneel yi, ñu wax tam tuuti ci li nga xam ne moo di ay danger yoo xam ne mën nañ ko nemmeeku ci ataaya bu verte bi. Moo di ñi nga xam ne dañ koy utiliser lu bari, mooy guddeeg bëccëg, saa su ne, waxtu wu ne rek ñuy naan ataaya. Baaxul boo koy jëfandikoo noonu, ndax mën na tax nga anémie. Anémie nag mooy ni ñuy wax manqué deret. Wax ndax dafay am ay jafe-jafe yu muy indi ci globule rouge yi nga xam ne nag ñoom ñooy tax deret bi am doole itam. Di ko jëfandikoo chaque jour itam, chaque jour baaxul. Boo toogee ay jamono naanoo ko, mu lay def ay métitu bopp. Boobaa day mel ni drogue ci yow. Moo tax boo koy utiliser day ko soriental, parce que am na ñoo xam ne ni moom ataaya moom mun nañ di ko teg baraada, di ci naan bëccëg yëpp, bu ñu añee bu paree tamit naan ci ngoon si yëpp, guddi gi itam ñu tegle ko naan ataaya. Kon di ko faral di ko naanee noonu, bés boo toogee gisoo ko, naanoo ko benn bëccëg, mën na la indil ay bopp yu métti ak yu mel noonu. Kon ñii di naan ataaya itam lu bari nañu moytu seeni bëñ. Dafa am lu ñuy wax émail. Émail boobu, di jëfandikoo ataaya saa su ne, saa su ne rek, mën na indi ay jafe-jafe ci bëñ. Waaw, moo tax ñi nga xam ne nag dañuy utiliser ataaya lu bari, dañ koy naan lu bari fu ñu toll, nañ ko wàññi itam. Te saay boo naanee ataaya itam, bu la neexee mën ngaa boroosu. Waaw, nga boroosu galaxndiku ndax mu bañ a sonal bëñ yi. Ataaya nee nañ baaxul ci jigéen joo xam ne dafa toll ci diggante. Waaw, sànq maay wax ni baax na ci col de l'utérus, butitu njurukaay, waaye nag boo nekkee enceinte, jigéen ju wérul, am na fooy toll warootoo di naan ataaya pour moytu yu bare ci ay conséquences yoo xam ne mën na koo indi. Kon mbokk yi, lii moom la ñu indi woon tey conseil santé, ngir ñu bàyyi xel ni ataaya lu baax la, surtout ataaya bu verte bi nga xam ne mën nañ di tàngal ndox ba noppi comp ci, def ko ci comme infusion di ko naan. Kon ñi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen dig daje ci sunu yeneen jotaay ci émission conseil santé. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.